Bismillah, 11 yinaayir, 11 fan ci weeru biir yi, 10 jumaadal aaxar 1442 hijriya, 24 janvier 2021 miladiya. Dibéer, 10 fan ci weeru maamu koor atum 1442 atum gàddaay gi, 24 ci weeru janvier. Fajar ñu ngi koy julli ci heure Touba 6 heures 18, jant bi mi ngi génn 7 heures 36, tisbaar ñu ngi koy julli 13 heures 45, takkusaan ñu ngi koy julli 16 heures 45, timis ñu ngi koy julli 19 heures 3, gee ñu ngi koy julli 20 heures 14. Loolu nag heure Touba la. Kon boo nekkee Ndakaaru da ngay yokk ci heure Touba 6 minute, boo nekkee Thiès nga yokk ci 4 minute, boo nekkee Fatick wala Kaolack wala Ziguinchor nga yokk ci 2 minute, boo nekkee Tambacounda da ngay wàññi ci heure Touba 8 minute, boo nekkee Kolda wala Matam nga wàññi ci 5 minute, boo nekkee Saint-Louis wala Louga nga wàññi ci 2 minute. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Bismillahi rahmaani rahim. Xikma bis bi, xadiis yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam: kun fi dunya ka annaka garibun aw abiri sabil, wa salli salaata muwaddiin wala takallam bi kalaamin taataziru minhu, wajma il yasa amma fi aydi nnaas. Dafa wax ne nekkal ci àdduna mel ni doxandeem bu ne fu mu dëkkut. Su ko defee nga xam ne fa nga ne saxoo fa, lu yàgg-yàgg danga fay jóge, nga waajal fa nga jëm. Wala nga mel ni ci àdduna ku mel ni kuy tukki rek, xam ne dangaa ne ci yoon te yàgg-yàgg di nga yegg xëy na fa nga jëm. Ne mu tekkee ne sooy julli it na nga julli jullee ku mel ni kuy tàggoo. Julli gu ne rek soo ci julli nga ànd ci ak teewlu ak ragal Yàlla ak la ca war lépp, mel ni julli googu da nga jàpp ne daal soo ca paree geneen julli dootoo ko julli, da nga wuy ji sa borom. Mu tekkee ne looy waxit na nga sàmmoonteeg la ngay wax ba doo wax jenn wax jooy noppi di ko di ci jéggulu, waaw, di ut di ko doxal ngant. Moo xam looy wax la ba noppi di ko tuubal Yàlla, mbaa mooy loo wax ba noppi di ko rëccu, di ko wutal njéggal. Mu teg ci it na nga fexe ba am ñuy wax yaas, mooy ñàkk yaakaar wala désespéré li tubaab di wax. Waaw, xam ne daal li nekk ci àdduna ci alal, nga bañ a xër ca alal jooja, jàpp ne yow daal sax nag xëy na doo ko am, ndax loolu dina tax nga noppalu. Ndax sooy def rek lu ne ci àdduna nga xemmem ko, yaakaar caa jot, bëgg ko am, rawatina li ne ci loxoy nit ñi, lu ne rek nga bëgg, muy gudd, muy xir di lay yóbbi xir, te amaana nga bañ caa jot. Waaye soo bëggee noppalu rek, jàppal ne rek ne ah, lii kat moom xëy na sax du sama cër, du sama wàll ci àdduna. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.